Yo, Bando, that sounds lame, fam.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Métti ñuy muñ ba lii ni comme dorog, gëm naa si génn du ma si tëdd korok, génn di zoose ak sama gani dorog, fay fa ma dul foogee dama mën rap torop, fay seeni prof boy xanaa da nga dof, bu dugg si man dof su karelee off, la dem si gémmi noo mënu ma coob, may général si gémmi fii ñëpp may tóojal, te samay photo ci mini bi la bokk, ci mini bi la bokk, di tàqal bali yi si gémmi la bokk, waaw.
Salam salam les gars, c'est Prince Yassila aka Doomu Réew mi, votre présentateur préféré. Ñu ngi seen émission Jingli Star. Tey ñu ngi am contentement bu baax di accueillir waa Takkal Bali. Tey nag gars yi dinañ leen baax li leen yàgg a réer seen xel yi, li ngeen yàgg a laajte te mosu leen am ki réponse yi, tey lay leer naññ naññ naññ. Gars yi, je vous laisse kenn kenn ngeen découvrir leen, ñu toog ñu xool lan moo ci nekk.
Aka King Terse, élément Takkal Bali.
Yes gars yi, man la Wiz Takkal Bali, vraiment Takkal Bali kër bang.
Yes, big up sama guy, Chico Kabe, élément Takkal Bali.
Yeah, gars yi, maa ngi bëggee ñëpp bàyyi, bëgg na bàyyi, Kevin Parker.
Ok les gars, ginnaaw bi ngeen présenté woo et lépp, dañuy njëkk a ñëw ci question yi. Soo kon yëpp ñu ngi laajte, ku nekk sa xel di bëgg a laajte, ku nekk ngi teg. Peut-être ñu amutoon occasion bi, tey la ñuy doog a xam. Tey dañoo bëgg a xam effectivement fan la groupe bi jógee, l'origine du groupe, lan moo tax groupe bi am, pourquoi mu am. King Terse, bu fekkee mën nga ñu cee tontu.
Yeah, loolu moom est-ce que dama bàyyi kii wax si, bàyyi ma bàyyi kii wax si.
Ok, comme nu mu ko waxee, nee na ñu jàllale dem ci Kev. Léegi nañ bàyyi Kevin, Kevin tegu ci ñu xool Kevin. Après ñu xool nga wax ñu fan la groupe bi jógee, origine bi et tout. Ñu jéem a xool affaire yi nan la fay demee. Kevin dinañu leeralal lépp incha allah.
Yeah, big up gars yi. Waaw, affaire bi moom gain bàyyi mooy loolu noonu, dox dajale nii bàyyi benn es nii ñun ñëpp gain mooy loolu, xam nga ñu bokk benn bëgg-bëgg bi nii bàyyi. Mais nekkul loo xam ne nii sax dañ ko préparé nii, xam nga dañoo jékki-jékki nii rek ku nekk ñu daje nii benn jour nii rek, benn time nii rek, xam nga ku nekk door sa freestyle affaire yooyu noonu, si lañ commencé ànd ñun ñii ñëpp mooy loolu bàyyi. Mais nekkul comme lu ñu préparé wala lu ñu yàgg mooy loolu quoi, xam nga loolu la demee bàyyi.
Ok gars yi, yéen ñëpp ñoo ko déggandoo, ni ngeen ko déggandoo noonu lañ ko déggandoowee, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo que ne groupe bi nekkul loo xam ne dañ ko programme wala dañ ko waaj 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 waaj, dafa ñëw naturellement après booy créer ko noonu. Mais après loolu noonu gis nañ ne groupe bi mu taxawee daa ànd ak benn sound bu ñuy tuddee Métti ñuy muñ. Métti ñuy muñ bi tey jii su ma bëggoon xam fan la jógee sound bi, pourquoi tur bi, pourquoi son bi, kan moomu ci mën a leeralal son bi, pourquoi son bi, pourquoi kii bi turu Métti ñuy muñ ci sound bi tamit.
Yeah, kon ni nga ko waxee rek, sound bi xam nga métti ñuy muñ mooy loolu quoi. Dañoo toog nii rek après kii laa njëkk a xam quoi, Wiz. Après ñu toog nii di foo maag moom, man ko booy est-ce duñ door fit quoi, mu ne fit, man ko waaw, mu ne waaw mën na nekk. Après si laa ko tegal kaal, après beneen jour si lañ xam Kev, ñuy foo nii si même titre. Xam ñun des fois bit bu ñëwee dañuy jël benn titre rek jàpp refrain, yaa ma gën a xam fa titre métti ñuy muñ ñëw nag. Après ñu ne si la kii bi ñëw quoi, idée son bi ñëw, ñu ne jarul ñuy changé comme que métti ñuy muñ ñëw na, dañ ko dóor son, mooy loolu quoi. Si la kii métti ñuy muñ bi ñëwee.
D'après man, bu fekkee li ma leen di suivre ba léegi noonu ngeen koy déggee ba léegi, li fi nekk yëpp ça vient naturellement, naturel la ñëwee. Affaire yi dafa ñëw naturellement, gars yi génnee ko naturellement, groupe bi naturellement la, sound bi naturellement la. Li may wane ne booy lépp lu ñuy def dañ koy def parce que seen talent moo leen yóbbu, seen talent moo leen di may ñu koy def. Mais dañ leen di may après ñoom ñu déglu sound Métti ñuy muñ bi, après ñu xool ñu demaat ci yeneen question yi.
Yo, Bando, that sounds lame, fam.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Métti ñuy muñ. Ay métti. Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Métti ñuy muñ ba lii ni comme dorog. Gëm naa si génn du ma si tëdd korok. Génn di zoose ak sama gani dorog. Fay fa ma dul foogee dama mën rap torop. Fay seeni prof boy xanaa da nga dof. Bu dugg si man doo su karelee off. Loolu dem si gémmi noo mënu ma coob. May général si gémmi fii si may tojal. Te samay podo ci mini mi la bokk. Ci mini mi la bokk. Di tàqal bali yi ci gémmi la bokk. Waaw. Ci gémmi la bokk. Ma te samay podo ci mini mi la bokk. Di fa say joo ci gémmi la bokk. Ci mini mi la bokk. Ñi mën a hip hop rap nekk au top jënd mebi oto.
Firi sama goon na rata rab li ma mën li ma bind war na ak saa. Na la ànd ngeen di jàpp boo ma sànni baar rap mu ñu boole bu du rap tamit bëgguma. Danga jaay ndey koon ni ko soruma ma ngi ajana duma tiit fi du safara. Ni nga métti ñu muñ lépp si àdduna gëmal sa bopp ma dama sa mel nii man. Dama yëkkate yëkkate pare dajale batara rab bi ma la ne Amérique ku ne naxul nu mu demee seen gang bi dafa tële fi ngeen tële fa la ma ne may sa papa dama deme ku ma sóoro di nga doxal dox bi lépp kara taka bali du war a def te yuuxu zépp ani feeg doon taada man la wiisu duma tapal lajo booy dama ne suba ngoon dama liggéey mali kër kër gëlëm damn.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Yow la soog saa maa la mën c'est ça ko si benn keppa dugg sama legga. Boo kii bi dafa xooñ rap lay nukka léegi dama xeeb gone yi di frek ay pa. Noo képp bu dee yëfu bànn ni nga fii nga ñu fekk duñu bàyyi faal fekki wax ñoo ngi toog rek teg. Boo soo may ne xiif dama cooba rek mënuñ bokk niveau kon ni nga bu ma jàpp rek. Don't play comme Pawlish dañuy choqué. Taxal bali ci biir game di nga dee tey. Waxal sa gaay dañu pare duma fair play. Lu métti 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 dañuy xuus. Gémme ñoo ko téye di ko puus. Jaala bànni ni nga ma fuus ba kébin du yegg suuf. Waxal ma gaay yi ma bëgg sul boy bu ndaw bi yegg si na ñëpp
ndey leen di saf ko rës bi la game la ma taal rek tës. Du ma seral damay teg rek bës. Du ma nit, du ma nit noonu niveau bu dee ofi ngay bëggee kon yuxul forever. Ñun ñooy tàkkal bali def fop def fop ni nga setel fépp def këj. Ñun ñooy tasat mbaare ni nga tas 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 ni nga clan bi yëpp lañ tas. Su ci man noo def toj kaas bi la game la ma drip rek def nay paas. Yaa ngi ne nga lo naas du pome kaas off sa bi cons di nga fayal de mani cash. Métti ñuy muñ loo fi muñ dina mës a jeex jaru ngay sonn ne fànkeen du ko jeex. Moo tax lu boy bi di daw dafa bëri tegu si bit bi di bàkku ne si. Métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Métti ñuy muñ ni nga bis dina neex. Booy da nga beew ni ko ñun dañu xew ni nga tàqal bali te doo fay shit ni nga lii mooy kalan bi lay rey fis. Dugg seen fit ni nga def ndey it ni nga ànd ak yéen na fa duma tiit. Ñoo ndey kepp ni nga ñoo tey réew ni nga oji bay fall ni nga bam partout. Iblay def ni nga rap au sommet et tegoo ci bit ni nga rek nga fi tëlee ma dawal ci bit ni nga rek la ma mënee. Tox naa taba ba laal ay fara, tox naa kolob ba laal ay dorog kon waaxu sil ñu dox dem. Ku jël ma kuccon bi tox ndeem. Oji kaa bee duma lox ndeem.
Duma lox ndeem, duma lox ndeem. Yàgg na metti ñu nekk di daana ko jox, ñu nekk di daana ko jox. Hip hop bi yaatu na yaa ni nga taliñ xëccoo, yaa ni nga taliñ xëccoo. Di yotul ñoogul ennemi naan du ko jot, ennemi naan du ko jot. Tax na ma futeeku ngeen mu dem rangu ji coow. Ay métti ñuy muñ, ay métti. Yaa ko tey big bi tey daf foni. Ba dugg suñu diw di nga ñali. Def mel ni fukki fukki guddi sabati. Métti ñuy muñ, ay métti ñuy muñ. Ñoo leen mën wana kun fayakun. Waxu ñoog soko soko jaay taara ma ci tuñ. Kana jël baaraam di ko roof seen tuun. Métti ñuy muñ, ay métti. Képp rimi di ko job di ko wëri. Di ko tegu leen mel ni midi. Te boy suñu sound lañuy jàpp di ko tari. Di ñu toppandoo kenn ci game bi, eh. Yaa ko fay, yaa ko muñ ba jël fi pe. Dugg joo gën a son di disloqué. Cene sama side yokku job ko ni soke.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu la ñooy boy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay affaire bi gars yi tàkkal nañ bali, bali tàkk na lool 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 lool. Bali tàkk na, baar bi aju na, baar bi aju na, aju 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 aju. Mais duñu em foofu ak yéen. Li ngeen bëggoon poser tey fii nii, votre présentateur préféré, votre présentateur le plus chic, le plus cool, dina leen ko présenter tey, Prince Yasila aka doomu réew mi. Gars yi xam nga la ñuy dem, dañuy ñëw laaj leen ci yéen lan moo leen di xaar tey ji, lan ngeen di waajal, lan ngeen bëgg a teg suñu kanam comme sound wala dara, lan ngeen di teg, lan moo nekk seen projet yi ñëw. Loolu bëgg nañ ko xam. Dañuy bàyyi ak Kal mu wan ñu lan la tàkkal bali foofu noonu mu dee.
Waaw, big up sama gars yi. Waaw, war a tontuwaat suñu prince mooy loolu Yaasila. Waaye avant loolu di big up élément Taxal Bali gars yi, ñoom Aliou Sare, ñoom Ezen, gars yëpp, waa pharmacie, di big up ñëpp ñëpp ñëpp, di big up waa Sokone ndax jàpp nañ si combat bu baax. Waaw, dégg naa question bi nag, gars yi ñu ngi waaj ay projet futur yoo xamante ne war na ñëw, mais tamit nañ xam ne ku nekk dafa nekk si sa projet solo, ku nekk dafa nekk si projet am solo, ku nekk mu ngi job si suuf. Mais projet yaa ngi ñëw, bu ko laajee rek dañ koy joxe. Gars yi nañ xaar ay son, nañ xaar ay clip, nañ xaar lépp. À tout moment day ñëw. Bu waree dal rek day dal, amul poqaleeru na gars yi xaar noo képp Taqal Bali.
Gars yi, comme ñun ñëpp niñ ko déggandoo, nu ko Chico Kabe waxee, que ne ñoom ñëpp si ñoom nii ñëpp ku nekk am na carrière solo, ñu ngi waajal ñoom ñëpp ku nekk dara, mais en même temps tamit groupe bi mu ngi waajal dara. Mais dañoo gis benn affaire boo xam ne dañu jaaxal gars yi, man daf ma jaaxal te xam naa ne Sokone yëpp jaaxal na leen. Dañoo dégg waa Baat Yang booyu xaat tontu leen ci kaw seen. May laaj affaire bi nu mu fa demee, soit da ngeen am ay problème wala lan. Te ci li ma dégg sax, ñoom ñu ngi génne beneen sound bu tudd Muñ Maa Dee. Ñu xam, ñun dañoo bëgg a xam nan la fa demee, ndax dafa am ay problème wala nan la fa demee, ñu bëgg a leer.
Amul benn problème. Waa Baat ñun ñooy seen problème, waaye ñoom duñ suñ problème. Amul benn problème ak ñoom. Comme nuñ ko bëggee rek, Muñ Mbaa Dee ñun moom la ñuy xaar. Nu mu ñëwee rek ñun mën nañ dundee ak moom noonu. Amuñoo kenn problème. Ñun ñooy seen problème ñoom, mais ñoom duñ suñ problème. Defuñu kaa sax waaw.
Yeah, waaw baay, gars yooyu gain mosuñu am ñoom ci ñun bañ na ko ba featuring bañ koy génnee xalaatuñu sax ñooñu bàyyi. Parce que son bi gain, son bi bu génnee sax day tuus ñëpp bàyyi, moo tax ñoom ñu gis seen bopp. Mais mosuñu leen jàmm lañu sekk ak ñoom, dañuy romb di béggee nice. Parce que Serigne Touba Mbacké mosuñoo xalaat sax ne ñoom la ñuy classé wala affaire yooyu. C'est que sound bi xam naa moo leen touché rek, moo doon ñu bëgg see dugg. Mais ñoom tamit bu dee dañuy génnee dara, suñ génnee bàyyi xolal dootuñ génne ñoom, suñ génnee ñoom dootuñ génn, parce que lan nañ leen yendu diis parce que Serigne Touba, parce que respect moo jeex instant yi nii. Taaxal bal yi rek, amul leneen lu ñuy ruux.
Noonu la demee.
Bàyyi ku ñeme na nga tontu ba Serigne Touba, ñun dawuñ ndey kenn boobu.
Waaw, dañ koy dund.
Sori na bàyyi saaga ya.
Noonu la demee nag, noonu la demee. Yow mi dañuy muñ, seetu la, seetu la. Boo toogee seetu di nga si gis sa bopp. Sans comprendre yow mii sax nga xam ne yow raboo, yow boo seetu woon da ngay gis sa bopp si métti ñuy muñ. Ñu ne booy amuñu benn problème, amuñu benn jàpp. Bu ñu rombante école dañuy bëggante, bu ñu rombante si mbedd dañuy bëggee, mais game la, game la, te game game la, te game daa xóot ni teen. Sans sib na ko waar. Noonu la demee nag. Booy fekkee dañuy dugal nañ dugal, mais bu la leeree nag dese nga ay yeneen bal wala dese woo benn nga yor, bul teg rek jeexal. Sans sib na ko waar. Bu dee benn lañ yor nañ ko téye, mais bu dee ful aja nañ game. Game moom game la, duñ mës a daw game. Taxal bali.
Yeah, man moom sama côté pour man wax bi jarul sax muy bëri. Nañ xam ne dee benn la, kon nañ ko saxanal te xam ne bu ñu ko joxee doo duñ ko amaat. Ku ñu sóoru di nga dee, foofu laa mën a yem nag.
Taxal bali.
Gis naa ne réponse bi leer na naññ naññ naññ, amul lenn luñ ciy jeexaat. Waa Baat Yang ngeen a ngi dégg gars yi sànni nañ leen lu garaaw. Ñun tamit ñu ngi xaar, te ñun tamit ñu ngi leen di xaar yi accueillir leen fii nii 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 biir Jingili Star. Duñ ci daw dara, buñ leen accueillir, accueillir leen ñoom. Bu ko gars yi laajaatee dinañ leen accueillir yéen ñaar ñëpp ngeen dajee si fii nii. Mais gars yi, avant loolu noonu dañoo bëgg a xam ins bi nii lan ngeen di waajal, ndax da ngeen di waajal concert plein air wala lan lan, dañoo bëgg a xam lan ngeen di waajal. Parce que gis nañ ne public Sokone bëgg nañ leen, nit ñi bëgg nañ leen, fu ngeen romb Tàkkal Bali, fu ngeen romb Métti ñuy muñ ak lu mu fa mënti demee, ñun dañuy gis ne gars yi noonu la fay demee. Ñëpp a leen di déglu, foo romb gars yi dañ leen di déglu. Bañ na ko ba léegi Tàkkal Bali mooy nuyoo ci dëkk bi. Dañoo bëgg a xam yéen lan mooy, wala daa am ci yéen ñuy def examen, wala daa am lu xew, wala daa am lu tax. Bëgg nañ xam tamit ñu mën a am lu ñu leer nañ.
Yeah, big up, big up, big up sama gars yi. Mooy loolu, comme ni nga ko waxee rek, noonu la fa demee. Waaw, ñun ñu ngi si projet yi, ñu ngi si projet yi. Tepp tepp a gën yuret, lépp loo gis ndànk ndànk la rek. Yeah, si biir gang bi tamit am na si ñoo xamante ni dañuy def classe d'examen, ñu ngi leen di may ñu mën a réviser, concentrer seen examen. Mais après loolu gars yi vacances nañ xaar lu dóob, nañ xaar ay projet yoo xamante ni mooy loolu du lourd daal muy ñëw. Gars yi nañ ko wéet, Tàkkal Bali yaa ngi ñëw seen kaw.
Gars yi nañ gis lu doy waar, nañ gis lu leen yem torop. Incha Allahu rabi, clip yaa ngi ñëw gaan, xaar leen ko rek léegi léegi. Ay ñoom braque fépp, gétt dëmm yëpp a ngi yegg si, def leen ndànk rek.
Ok gars yi, comme lenn loo xam ne yéen ñëpp a ngi ko doon laajte tamit, tey dinañ leen ko laajaat fii nii. Lu dëkk bi yëpp di laajte, dafa amoon benn sayfa bu amoon Sokone, ñu gis ne gars yi ay yeneen artistes yëpp bokk nañ, mais dañoo gis benn membre waa Tàkkal Bali yi bokk ci. Ñu bëgg a xam ndax lan da ngeen ragaloon bokk ci sayfa bi, wala yéen ëpp booy talent. Ñun daal loolu lañ bëgg a xam, ku ciy tontu ci gars yi.
Ah booy du ñoo leen ëpp talent sax, mais saaf bi dafa tombé woon ak booy yu bëri ñu ngi woon si composition, ñi tamit ñu ngi préparé examen bi, te lu bëri dañ ko bëggoon daw bàyyi ko ba examen yi passé, loolu lañ bëggoon. Mais du lenn, dawuñu booy yi, tiituñu leen, booy yi duñ dërëm, booy ñu nag ñoom rek si concert day métti, waxuma laa saay fa. Maa ngi dégg, dawuñ nag lu leen, mais booy dem def compo ak ñii di préparer examen moo tax.
Bàyyi xam nga non affaire lu ma bëgg a gars yi xam tamit mooy Ñu nekkul ne booy la ñuy concurrence quoi, parce que ñu nekkul dañu rap pour fii nii kese. Yaa xam booy nag ñoom dañoo am suñ jot di wax di kéeb nekk suñ ñun, mais ñun mosuñ toog sax ba nekk seen ñoom, ba nekk si ñoom daan dañuy toog job lañ tal, xalaatuñ leneen. Comme ay nekk fii naan dañu xalaat ay Badiang wala ay keneen ak keneen, boo yooyu jàmm lañ sekk ak ñoom. Ba Serigne Touba ay saayfa yi nii yëpp bàyyi mooy loolu noonu. Man saayfa bind naa texte lépp, ñaari biir yëpp jom naa ko ba mu dee. Parce que laajal wiis mu ngi nii, mais après daa tax lu tax daa am lu tax ma récupéré, ma reculer man tamit, xam nga mooy loolu noonu. Parce que am na nekkul lépp la ñuy wax quoi, nekkul lépp la ñuy wax tamit, parce que wiis deful examen, man defuma examen, def naa examen depuis daaw, yaa xam. Mais dafa am benn affaire boo xam ne bu ndaw bu si am loo nekkul lépp la ñuy wax quoi, moo tax noonu la fa demee nag bàyyi. Mais booy gain mooy loolu la, ñun tiituñ kenn bàyyi.
Noonu la demee nag.
Yeah.
Noonu la demee. Rap moom bàyyi duñ ciy tiit kenn de, bari Serigne Bamba. Ñoon rap moo tax ñuy rap, mais bu ñu demee ba siy tiit kenn dañuy bàyyi mu sedd. Saa foofu gars yi kol nañ ma jox ma seen kii, commencement ma nangu woon naa quoi, mais dama dem ba si digg bi amee plaignant yoo xam te ne mooy loolu, c'est personnel. Sim nga na ko waar, amee plaignant yoo xam ne c'est personnel, mën a cóolu quoi ba mu bàyyi. Mais pour tiit artiste kon ñu bàyyi mu sedd. Ñun lu ñuy def gisuñu suñu bopp dañuy bàyyi. Sans comprendre, ñun lu ñuy def gisuñu suñu bopp dañuy bàyyi. Noonu la demee nag.
Maanaam man moom fu may tontu mooy si cadre tiit bu gars yi di wax, moo tiit la gars yi dindi, ndax moo tiit bokkul suñu dictionnaire. Est-ce que yéen a comprendre? Lépp loo gis feeling la, da ngay bëgg dara nga feel ko nga dem si, boo ko feelul doo si dem. Am na yoo xamante ne c'est personnel. Saa boobu suñuy booy tout tànk ñoo dem final, suñuy booy xam ne suñuy raq lañ si game bi, ay tout tànk lañ leen jàppee si game bi ñoo finalu. Te dañ leen di ñaanal yeneen ak yeneen mu ñëw. Ñu dañuy rap, bu dee rap ba suba, lu gaam yi naan ba suba, bu dee rap dañuy rap ba gannaaw suba, dañuy tëju di fanaanee freestyle di impro. Kon saa fa yii nii gaan mënuñoo téye booy, nañ dal bu rek te xam ne fii amul pokaleeru. Voilà.
Taxal bali.
Ok gars yi, kii nii tey ngeen xam ne du ñu commencé suñu question te du ñu laajte mukk lan mooy Tàkkal Bali. Question boo xam ne dëkk bi yëpp a koy posé wu, nekk na fi nuyoo, nekk na fi lu ne. Tàkkal Bali tey balaa ngeen a génn fii, balaa ngeen a tontu benn question, ñun dinañ xam tey lan mooy Tàkkal Bali. Tàkkal Bali TKB, tey dinañ xam lan mooy loolu.
Waaw, TKB gain yoon la bàyyi ñëpp xam ko gain, parce que mbedd bi bàyyi ñu bëri ñu saa ñu rombee mbedd bi rek gain, gars yi ñu koy wooyee affaire yoon te xamul lu mu demee quoi, xam nga. Mais Taaxal Bali gain ñun fu ñu dugg day taax bàyyi, fu ñu dugg day tàng jër. Dèjà sa waay mu ngi nii di ñàkk bay siit. Ñu ñoo mel noonu bàyyi ba Serigne Touba, dañuy dugg cons def ba mu saf, neexal sa cons dem ñibbi, fépp tàng, fépp taax ba Serigne Touba Mbacke, fépp fu ñu dugg laa day taax.
Boy, ñun duñ dugg fu dul taax.
Loolu mooy Taaxal Bali.
Lañ Taaxal Bali.
Voilà.
Taaxal Bali mooy loo xam ne ñun fu ñu dugg dañuy taax, muy concert, muy leneen ak leneen. Ñun suñ jëm bopp ñoo ànd ak safara, ay taaxkat lañ. Dañuy taax. Gisoo ba yaa ngi nii di ñax di feer.
Maanaam pour dire vrai quoi, rap gën la pistolet buy dal, lyrics yaay bal yi, te lyrics yi day dal, maanaam bal yëpp ay tàkk, gën bi pistolet day dal paaw. Gars ñu dañuy wax de loolooy tàqal bal yi nag gars.
Taaxal bali kese.
Loolu la demee nag. Xam nga mënoon nañ ñëw ne seddal bal yi, xam loolu amul sens. Dañoo bëgg mu tàq, moo tax ñu ne tàqal bal yi. Sans comme yaa ngi sib naka waar. Waaw, ñun duñu rab di seddal quoi, day tàq. Noonu la demee nag, day tàq, tàqal bal yi si woo leen sax naka waar.
Gars yi, lu commencé lu ne dina jeex, l'émission tire à sa fin. Tey jii ñu ngi woon ci Jingili TV. Dem leen ngeen abonné, aimé, partagé biir Jingili TV. Jingili TV moo leen di may seen Jingili Star. C'est Prince Yassila aka doomu réew mi. Dinañ ñëwaat ci beneen émission ak yeneen gars yi. Dañuy bàyyi ku nekk ci artistes yi nga présenté wu, wax sa mot de la fin. Jaajëf gars yi.
Waaw, ñu ngi big up ñëpp, ñu ngi big up ñëpp, ñoom Malku, ñoom Iba, yow mi DJ Yassila, yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax. Gars yi ñu ngi ziar, ñu ngi tuub nag bu nekkee juum nañ tamit, ñu ngi yëg, ñu ngi jégalu bu wër. Waaw, noonu la demee gars.
Noonu la demee, noonu la demee nag. Terse amul ragal. Isa ñu ngi nuyu ñoom Iba, ay ñoom Ezen, ñoom Aliou Tàkkal Bali yi, yaa ma gën a xam, ay ñoom big bi tey teewul sax, ay ñoom Wiz, gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee, waa Arewa, yaa ma gën a xam. Noonu la demee nag quoi, xam mënuñoo wax lépp.
Waaw, yee gain, maa ngi bëggee ñëpp bàyyi, xam nga maa ngi baalu ñëpp ak tamit gain, parce que jotewuñu ak kenn bàyyi. Bu fekkee gain dañoo toor benn ins nii gain, ñu ngi jégalu ñëpp bàyyi, jàppaluñ kenn een, mooy loolu. Di bëggee gain sama gars yi, ñoom Ose, xam nga ñoom Iba, gars yooyu noonu gain rek, élément Taaxal Bali ñëpp, ñoom Euse, ñoom Indis bàyyi, ñoom Terse bàyyi, gars yu baax yooyu noonu bàyyi.
Waaw gars, ñu ngi bëggee ñëpp gars, di wax lii moom lu nice la quoi.
Di bëggee gang yu fi nekk yëpp, Fresh Gang, Noble Gang, ñëpp, bàyyi ñu kenn. Di bëggee boo yëpp, Aliya pharmacie bi, Aliya Jaxaay beeg lépp gain. Di bëggee waat ñëpp. Waaw, di wax ni lii tam lu nice la quoi, waa Jingli, waa Jingli Star, gars yi ñu dem like, abonné. Waaw, mooy loolu, parce que lii lu nice la, dëkk si dëkk bi, def si dëkk bee ko gën. Te gars yi ñu ngi def lu nice, gars yi ñoom Iba, ñoom Oz, baay gars yi bëgg nañ, gars yi kontaan, continuer.
Ok les gars, ku def émission ku ne di nga bëgg ku la solal. Kon tey ñun Ins borom Novita Shop moo ñu solal. Di ko remercier bu baax te di leen wax ne mën ngeen dem yéen tamit jëndi fa seen yére. Ins lu jaar yoon lay jaay, lépp lu muy jaay dafa rafet, moo nekk lépp ci jàmm. Mu ngeen ko oo ci numéro 77 615 16 01, 77 615 16 01, Ins borom Novita Shop. Yéen ñëpp gars yi ngeen dem ngeen jëndi foofu noonu, li muy jaay yomb na, rafet na. Jaay.
Rap lu neex, rap lu xees lu fees. Sori mbaa mbaa mu door la pees, damay avancé, bitch du ma des. Bu dul man wax ma ku fi chef, damay angu ndeer pare jël ko res. Mel ni kiis ñëpp laay ndey fees, yow ngay doomu raam yore fitu nees. Sori mbaa mbaa sa gang bi tees, ay waay dama bëgg mel ni picc bu ñu teg. Di nga sunu yaa ndiga di nga lakk, dama mun a rap trop, xol boo ni ma toppee. Ku ma topp yaa ndiga dafa choqué, bu ko defaa salaat bu romb di ma tegee. Te sa ngem ñoom ñëpp ndey tere, ñoom xamuñ seen bopp, ñu ne ñun ñoo leen dese. Nana ko leex mu mujj am dëkk kër paaw. Soxna nga naa def sama taaw, muy xiir ak muy taw. Bëgg naa ngay dox sama waaw, aw waaw, rang muy gaaw. Bitch yi da leen fi teg rek daw. Dem yooyu bàyyi naa fay daw. Képp am nay kànk daw. Dugg si gétt dëmu, the boys ont peur de nous. Doo rap ba romb ñu, bëri na place mooy Camp Nou. Dugg si gétt dëmu, the boys ont peur de nous. Doo rap ba romb ñu, bëri na place mooy Camp Nou.
Man nigga fi mooy Camp Nou. Dañu bëri wax te ñoo komp ñu. Fi nga bëgg a dem nigga fa lañ camp ñu. Ba bëgg di nga daw ndax ñun tàgg duñ. Ey, da nga bëggoon jàpp tax ngay sànni mbaal. Randi leen comme ay animal. Gémm ndawul poti ndaal ba ku mu neex mu naan. Ay, toj seen bekk fi fekk du fecc wax ju bëri du ma ci. De ñëpp la bett kon jarul ngay gedd ndax nga mun wala. Sa père sama sound lay yegg kon nañ ma seet ma ci flow ëpp na gedd ñoom. Bañu ma ñëw wala mooy seen fils ñoo ko fekk may tekki. Ey, génn ma ji ko di gaale ndax ci du bal du baale. Ma balu te ji sa mère soo defee ma ay sa gale te kenn du siis ba jóg ma fi sax dama jóg si rek bu ñëpp taaxal ba lii day tàkk rek. Man si bopp ngeen taay tegal lu xaaj si gerte bi ngay kàcc rek.
Nga ci gerte de mun. The boys ont peur de nous. Doo rap ba romb ñu, bëri nañ place mooy Camp Nou. Et du nga ci gerte de mun. The boys ont peur de nous. Doo rap ba romb ñu, bëri nañ place mooy Camp Nou.
Fii mooy gerte dëmm, du ñu jokkaas ru toggal di dul ñooy takkaani dur ñooy bazar de fii ñooy defaat lu luur fañ la si pare nekkat di lër may attaqué fis may tafaani ga lambal di daj comme grand lutteur may dawal ci bit ngay appat di dër comme tadi rappeur du ma frek mineur gerte dëmm du ma dégg dëgg ku ma jàpp guddi di nga fi di buddi lekk sa ndey di la pati pati ngay pati pati ñooy yalli yalli. Ey, fii ku fi doxantu dañ koy coob ñooy coob ñooy ravagé kuñ fiy coow dëmm bi fëgg na dugg ci dëkk bi lekk ci métti fëgg ci jàjji.
Du nga ci gerte de mun. The boys ont peur de nous. Doo rap ba romb ñu, bëri nañ place mooy Camp Nou. Et du nga ci gerte de nous. The boys ont peur de nous. Doo rap ba romb ñu, bëri nañ place mooy Camp Nou. Tegu ci bongo ak salsa jot na ma teewal hip hop sama city. War la di yëngal ndigg dama caga seen sooy di zak zak lu lay futi dafa leer hip hop du yëfu bay kenn. Mais nekkul ku jug rek rap fii tegoo fi tànk looy fen ñun lépp lañ décapité ngay raam. Boo ko fotoon sax dañ lay tees doon seen héros te ñun duñ gees. Lu ma des attan lu leen yéen sama grand koñ billaahi dem leen yëpp. Nee nañ talent boobu dafa bette ah non non job bee taaru te ànd ak feeling gang ba ibu tete du si su tapet.
Seen paay tas seen sër maa tas ndey kanaa bi tas seen kër. Dox naa tabaa ba laal ay fara ba doon seen papa te yow doo nara ma fëgg sa dënn wax dëgg may dëmm ku dëkk ci dëgg ma tëgg sa nënd ko màggatum dëmm ku bëgg ma bëgg man de xiir laa yor di leen fëgg.
Kuy bu ma sóoru ma rey la may génn bi rendi ay MC pare di leen jaale ji xamu leen tuus dem leen ngeen jàng yéen vitesse su keppaat yéeg ko tali ramo yor na talaate rey fi kenn génn ay raxas tens fi ay abaat mu ngi seen gàlle xaw fa ndey Moussa pare war sa kilifa ba ma woo Moussa li ma woowee frère ndeke yaay fekk dugal ma cop mais bis du ma ndey keek yor xelu jën di ma ñoddi lapin rabal ngay duur bis yaay patin yow amoo niveau.
You Bandu, das aus Lengfa.
Métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu ne ñooy booy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ay métti ñuy muñ.
Ay métti.
Ñu ne ñooy booy yi lëmbe soog saa ni nga métti ñuy muñ.
Métti ñuy muñ ba lii ni comme dorog, gëm naa si génn du ma si tëdd korok, génn di zoose ak sama gani dorog, fël fa ma dul foogee dama mën rap.